Yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokk yi, kon ñu dee siwaat kon ci naafile yi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak kon ci guddig weeru koor yi, guddig fukkeel ga ak benn. Ku ca julli ñeenti rakka, bu ci ne Fatiha ak ina anzalnaahu juróom-ñaari yoon, ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwa allahu ahad, lu ci ne juróom-ñaari yoon. Kon guddig fukkeel ga ak benn, ku ci julli ñeenti rakka, ñeenti rakka, kon ñaari sëlmal, rakka bu ci nekk nag mu jàng ci Fatiha, maanaam alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim ba mu jeex, teg ci ina anzalnaahu juróom-ñaari yoon, ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwa allahu ahad, lu ci ne juróom-ñaari yoon. Bu sëlmalee mu wax laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim 70 yoon, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama 70 yoon. Loolu yi bu ko defee, incha allahu des na ko jéggal bàkkaaram yu jëkk ak yu mujj, te laaya ju ci ne des na ko ci bindal tuyaabay jaamu Yàlla ak am at, te dana mel ne itam ku goreel 1000 jaam, saraxe 1000 dinaar, reggal 1000 ñu xiif, wodd 1000 ñu rafle, te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul Yàlla, moo xam lu wow la wala lu tooy, te des na ko musal ci balaa yi ak fitna yi akub xiif akub ràgg ak saddum jinne, te des na ko musal ci métitu dee, te dana tàbbi àjjana te deesu ko isaab. Kon loolu mooy guddik fukkeel ak benn, bari na xéewal lool. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.